Waa Holding Events ñoo leen di may seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Waa Holding Events nag, mbokk yi, indi leen lu neex. Waaw, Sidi Diop ci Place de France ni ki le 18 mars gi ñu jëm. Holding Events, événementiel autrement. Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan moxle li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne ëpp law ndekete léeg-léeg doon doomi police day metti lool sax ndundin ci réew mi. Yëgle kaay gi ne xale bi de doomi police la, waaye li muy dégg yéeme te doy waar. Xale bi de moom mi ngi dégg ay attaque, ay injure. Waaw, ñii di ko bañ, ñii di ko xas ndax doon gi baayam doon police. Yëgle kaay gi ne gone gaay wax ca L'Observateur. Yëgle kaay gi ne maa nga naan dund naa lu metti lool. Ma ni ko nga ni mu ne ma waaw, j'ai vécu toute forme de violence à cause du métier de mon père. Waay waay, gone gi baayam di police wurta tax ngeen def ko lu ni mel. Bés bi la jour yëgle kaay ni ma am na ci gone yoo xamante ni yooyu jigéen yuy dund lu metti lool, lu tar ci réew mi askanu sunu gaal gi. Mbaa du dooni mag moom daal nekkal jigéen rek sa boroom kër gaañu, ah sax nga am ñaari yoon boroom kër mu daal di gaañu. Yëgle kaay gi ne askanu sunu gaal ñépp dañ lay traité ku ay gaaf. Moom kay boo watuwul góor ñi dañ la fay woy woyal, kenn dootu la ñeme. Fàtte ni Yàlla suñ borom ci jëmi boppam mooy dogal, gëmmul nelawul. Te kat lu ne lay dégg moom mi nga xamante ni moom la jëkkëram nelaw, ay summi naa fi sama dàll ak lu ne, ay lu li fàng kenn du ko jeex. Yëgle kaay bi di Le Quotidien yëgle kaay ne man li nga xamante ni ñoom ñoo di volontaires yi day mer ba futt la ñu def. Ñoom day amal nañu sitting ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob ca mairie ba. Ubbil yéene kaay bi, la leen naqare du leen lu dul 2 ba jàpp 5 weer yi nga xam ni toog nanu ko laa wax te fayu ñu leen seeni salaire. Yëgle kaay gi ne 500 postes qui attire la convoitise l'équipe municipale. Yëgle kaay gi ne ñoom day nee ñu taxaw nañu temme ngir ñu delloo leen, jox leen li nga xamante ni moom la ñu moom, yelloo ko di seeni salaire. Source ay yëgle kaay ne ma nañ dem seeti ki nga xamante ni moom moo di coordinateur APR, conseiller à la présidence de la République. Yëgle kaay gi ne moom ci jëmi boppam day mer ba futtu la def. La ko tax a mer du leen lu dul màggalu daaru gi, ñeenti ministre ya nga xamante ni ñoo féete ca Louga ñàkk a teew ganu ca ñàkk a teew. Yëgle kaay gi ne moom day ma nga yëkkate ay kàddoom naan mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ñëpp def nañ déplacement, ma ci opposition bi def nañ déplacement ñëw ci bis bii nuy màggale dajab Maam Thierno Birahim Mbacke ak Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke. Nga naan opposition bi ñëw na, ku ci mel ni Barthélémy Dias, Ousmane Sonko ak ñeneen ak ñeneen, te waaye ñoom gisuñu ci kenn, amul kenn ku ci yëkkati as mbaaraamam sax wax ci mbir mu ni mel. De bu dee ni dañuy liggéeyal ki nga xamante ni moo di njiitum réew mi, président Macky Sall, dañoo war a na déplacé wu ñëw fii, rawatina nag ki nga xamante ni moo di Samba Ndiobène Ka. Moom ci jëmi boppam ana lan moo tax teewul? Moom mu yëngatu ci wàllum mbirum social. Tey réew mi Tribune yëgle kaay ni ma moom kay réew mi fi mu toll nii tembe commencé naa jàmbaajoo yéeme te doy waar. Drogue beeg héroïne bi ni xas ci réew mi. Xoolal Idaabo mi ci jëmi boppam mujj nañ ko répatrier, delloo ko ca France ndax jàpp gën ko jàpp ak 273 grammes d'héroïne ak 62 grammes de chanvre indien yamba simokaali books. Tribune ni ma kaay taxawal ba tey ci ñi nga xamante ni moo di ci jigéen ñi ci réew mi. Yëgle kaay gi ne ma ci ndimbalu centre bii di wëccu turu Kullimaro wee tetetet wéppi léew 120 xale yu jigéen yu biir ëmb ba ci seeni nopp la ñu recensé ci li nga xam ne moo di école yi ci réewum askanu sunu gaal. Ma samp sama laaj di laaj waa gone yi ku leen ëmbal, ndax ñi leen di yóbbu ci Jakarta yi la, ndax ñi ñuy romb ci yoon wi la, ndax seen moroomi élèves yi la, ndax ñi leen di jàngal la? Ah, yaa ko wax de. Ñoom kay xanaa nag ñi ma wunu lool dañoo war a def seen liggéey rek dem ñibbi. Lu ci am ba des daal, élèves yi moom ëmb gu ni ëmb ci réew mi askanu sunu gaal gi bari na lool lool te kenn xamul lu ko waral. Oh, la ñoom maam doon tiitaroo de dina jafee gis ci réew mi. Muy lan? Daw tamay fajar moom kay yombatul, wax wax kay dootu ko yomb benn yoon. Tribune yëgle kaay ni ma kooka Aji gi Soumaré lay wuyoo. Moom Aji bu Soumaré day yëgle kaay gi ne ginnaaw placé ganu ko placé woon sous mandat de dépôt, instant bi tembe yoon teg na ko ay daan. Mani la wàcc nañ ko mu ñibbi këram, waaye sous contrôle judiciaire la nekk. Yëgle kaay gi ne moom day ban ne ko aji gu waxal, mu ni dafa am ay obligation yoo xamante ni fi mu toll ni tembe ñoomee tere ñëppi addu ci wax ci yenn mbir yi nga xamante ni moo ñeel mbir mi ma teewoon fii. Fi mu toll ni tembe kay aw ma droit wax dara dara dara, je ne peux pas parler. Libération yëgle kaay ne ba nu ko forcé ni ko da ngay wax, mu ni man daal dama obligé respecté li nga xamante ni moom la ma juge bi wax. Àdduna du ma ko wax, du ma wax c'était ndiitutu kàddu. Ay waay, bu ñu may benn yoon ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Gàmbi gi lu nu wax. Ma ne sunu gone yi daje laa la wax, sunu ay U20 ak U20 yi Gàmbi ñoo fa séenee laale. Yëgle kaay gi ne Walf Fadjri quotidien moo ko wax de, moom day ne dañuy gañe mbaa ñu gañe ñu rek, te dañuy gañe sax, gañe rek, gañe rek. Nan dem ma ni la Sénégal ak Gàmbi gi naan ñëpp benn la, ndax na Gambien yi nar ñoo yëpp nag. Fi mu toll nii lu ne lu ne ñu ngi ñu koy wax. Problème bi nag mooy danoo dégg ñoom wolof comme ñun, waaye bu duggee ci terrain bi ca dëgg-dëgg di ngeen xam ni wolof yi Sénégal ak yooyu Gàmbi du benn. Rijji rijjee leen la ñu fa séene def, tas seen baaram mun a tës tës ba ngeen yëg ni ñu na waaye yow Gàmbi xanaa du ngeen xool xippi leen. Ma ne gone yaa ngi ñëw. Est ko yëgle kaay ni ma final bi kay liki tey jii la Di duel bu nar a metti te yéeme, ndax ñaari attaquant yépp a baax, ñaari défense yépp a baax. Lu ci am ba des daal mooy li am solo, te li am solo du leen lu dul gañ gañe rek. Malick Daf yëkkati ay kàddoom naan final fête la, amuñu benn pression ci li nga xamante ni moo di match bi lee. Tribune Sport yëgle kaay ñaax ñi nga xamante ni ñoo di sunu gaynde yu ndaw yi leen naan leen gaynde njaay mara wàcc U20 Sénégal, ay jàmbaar ngeen, man ngeen koo def te da ngeen koy def, def leen ni seen mag ya, indi leen coupe bi ci réew mi. Stade yëgle kaay ni leen waay waay indi leen ñu quatrième étoile continentale fii ci réew mi askanu sunu gaal. Malick Daf nga naan man de champion la boo xamante ni dara ñoruma lu dul gagné, di gagné, di gagné. Ay waay, ku ne xam na ni askanu sunu gaal képp ku nu dajel ñoo la man ci wéq jiital gi, man la ci jàggi ruur gi sax nag. Ñu dem ca jàggi ruur ga seeti Sa Thiès mi mujjee jàggi ruur ki nga xamante ni moo di rëg-rëg. Yëgle kaay gi ne moom Sa Thiès sunu làmba ko wax de, at mi na laa la wax, dugg na laa la wax fa nga xamante ni moo di ca VIP ba, mbër ñimeetu koo bañ ci réew mi askanu sunu gaal. Gone day màgg na garab ci kaw lay fekkante. Ew waay ndaw sàmba, xëcc bu daggul dikk de nag sax café balaa neex saf jar siy laatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf. Holding Events moo leen doon may seen revue de presse. Kon nag jërë ngeen jëf, jàggeen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi. Ñu daal di këf sunu kaasi café yi. Benn gox bi neex na, dollil dollil ba yoro gëy café mu way ah mu way ah café gi mujj naa neex nag ba sapaaral. Ay ca mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, kontaane naa leen yéen ñëpp nag. Waaw, bàyyiwuma kenn, kenn ku ci nekk ci yéen fa nga nekk, fu mu mën a doon ci biir réew, bitim réew, fekk naa la fa ni la jabb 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 loxo, nuyu la, jox la sa wàcc waaye bégg la. Waaw, kontaane la ndax toccamikoo la, comme ni ko sama waa ji waxee, diwoo la. Waaw, nekk veuve, ah am jëkkër mu faatu, ah amaat jëkkër mu faatu, wala sax nga am ko benn yoon mu faatu. Waa ndax war naa tax askanu sunu gaal di la daw? Question la rek. Ndax war naa tax yenn góor yi di la wóoy? Am na ci ñu ñàkk fayda nag ñoo xamante ni dara dara du leen yëkkati lu dul jéem laa sàkku. Waaw, jéem laa sàkku képp képp ci lan? Ah booy bi amoon na jëkkër, ñëw di la jéem a lii nu mu tuddati dalal, di la jéem a defal naan la gëmal lii, defal lii, defal laa. Fekk na la nekk ca arrière leur pensée mooy të yëg tëdd ak yow. On est dans quel pays? Ah am na yoo xamante ni nag rafetul, rafetul. Nit ki bu nekkee ci ay problème da nga ko war a jàppale. Ah nit ki bu nekkee ci ay problème da nga ko war a jàppale, waaye loolu rafetul. Ah da ngay waaru waay, da ngay waaru waay. Ah seetal ma lii rek. Waa lii moom ndax jar naa wax sax waay. Ah yor bàyyi policier war naa tax ñu lay traité ñoom it lu ne ñu la koy wax ndax sa baay policier la. Ah yow xanaa sa baay day jàppe rek moom wala lu mu demee noonu. Ma ni yéeme na te doy waar. Réglé leen. Waaw, te ñaanal sunu gaynde yi war a laale tey ak waa Gambie. Ma ni adversaire du tuuti, mësa tuuti te dootul tuut. Ku dem ba final du adversaire bu ndaw de gaañi. Am leen seen xefe xippi, hippi leen, hippi, wulli leen, wool leen, wool leen Gambian boys yi, yéene leen mun. Wool leen Gambian boys yi, yéene leen mun. Ngeen duuma leen ba nu mandi ba ni wëlee njaay. Waaw, ñuqi leen leen seeni fàmb yi, xam ngeen ñuqi. Ah bule leen leen lu ngeen man def leen ko nan ni wëli rek. Kuntaaba leen leen. Ah tëgg leen am ngël ko, ngël ko njaay moom ñoo am nañu ko xamul moom, tëggum ngël ko njaay moom am nañu ko xamul ci réew mi. Ndax sal maa xalaa ñi déggul wolof moom bari. Ah tëgg ngël ko njaay, mu naan ko danga maa tëgg ngël ko njaay ii am kunta ba nag. Ah yooyu moom xam ngeen ko nag. Ay ca mi noonu gaa ñi ñu daal di leen di nuyu bu baax a baax a baax. Pulo xel nañ la café gi, Mabige gi xel nañ la café gi, Jibi Ba, Cheikh Omar Diop, Papa Diop, Aboubacar Dabo, Laxaat Diop, Laxaat Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Laat Gueye tamit, di nuyu da am kunta, di nuyu Absa Gueye, di nuyu Asta Diagne distribution maa ngi koy nuyu, Mbaykan Mamadou Diouf, Khadim Diagne, bëgg naa ñëpp, bàyyiwuma kenn, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi. Maa la ko wax, ñi ci des nag altine ak jàmm ak salaam dinaa leen lim ñoom ñëpp, du ma bàyyi kenn. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel jox leen dig daje ba altine ak jàmm ak salaam, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, jërë ngeen jëf.